Waaw, jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi fii ci jumaa ji. Jumaa ji nag dafa nekk en chantier, maanaam dañ koy defar. Ngeen gis soroor bi ak ci biir fii ni ñu koy defaree, mais aussi ngeen gis seng yi nga xam ne dañ ko def au moins pour protéger chantier bi. Mais nag liñ mën a jàpp daal ci ziar bi ren, boo fi ñëwee da ngay yaakaar ne sax ci gàmmu nga nekk, ndax mbooloo mu takku mi nga xam ne nii vraiment ñëw nañ uy si ci ziar ren bi, muy ziar spécial, ndax ki nga xam ne ni moom moo maanaam moom ziar bi moom moo ni toll ci dayo, ah, moom moo ni toll aussi ci xam-xam, moom moo ni toll ci wilaya, muy kan? Muy Seydi Hadji Malick Sy. Alors tey nag ñu ñëwoon fi defal leen fi reportage, ngeen gis vraiment nit ñi. Mais la particularité mooy presque yu weex daal lañ sol. Xam nga keroog bañ demee Cambérène, lu weex lañ fa gisoon ñu sol, mais tey ñu bëree bari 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 vraiment ti ñëw ziar tey yu weex lañu sol. Alors lu weex nag, xam ngeen moom vraiment lu muy signifier. Ah, alors moo tax nag ñu gis ni mbooloo mi, mais daal dafa mel ni nit ñi daal namoon nañu Tiwaawoon, namoon nañ Tiwaawoon, ndax toog nañ 2 at, 2020, 2021, defuñu woon li nga xam ne ni moom mooy gàmmu. Pourquoi? Parce que pandémie bi moom moo taxoon. Pandémie bi nag daanaka tey bu ñuy xool presque wàññeeku na, bu ñu waxul ne jeex na, waaye ba tey nañu sàmmonte ak geste barrières yi. Ci loolu la kilifa gi nga xam moom moo nekk tey ci boppu njaboot gi, muy sëñ Babacar Sy Mansour, maanaam digle woon di sàmmonte ak geste barrières yi. Moo taxoon mu ne daal 2 at yi daal nañ jégal, nañ ko jégal bu fi kenn organiser gàmmu. Waaye nag comme que jamono boobu passé na, loolu moo tax ziar bi tey ren mu nekk ziar spécial. Tey fu nekk la mbooloo mi jóge. Wax naa leen ko, bi ñu jógee Ndakaaru 10 heures, mais bi ñu yegg si fii daanaka presque 4 heures jot na, mooy 5 heures de temps ñu def ko diggante Dakar ak fi nga xam ne ni moom mooy Tivaouane. Léegi nag dañuy jéem a rek maanaam jël réaction maanaam jullit yi nga xam ne nii dañu ñëw vraiment fekkee ci ziar bi, ah, fekkee ziar bi. Alors ñu ñëw rek taataan ay kaddu. Ma ne ko ñu ñëw rek taataan ay kaddu. Yéen da ngeen ñëwoon ci ziar bi. Yéen fan ngeen dëkk? Fan ngeen jógee?
Rufisque.
Tëngéej ngeen jóge. Kañ ngeen fi ñëw?
Ñoom tey si suba.
Tey ci suba. Mais noonu leen gisee ziar bi ren?
Neex na de.
Ñu bari nañ sax dafa nuroo gàmm.
Dafa niroo gàmmu kay.
Xanaa nit ñi dañ namoon Tiwaawan moo tax.
Dañ ko namoon moom, 2 ans ñëwuñu.
Ziyaare ngeen ba pare?
Ziyaar nañ ba pare, ziyaar nañ xabru yëpp.
Ziyaare ngeen xabru yëpp?
Waaw.
Ah, d'accord. Loo leen di wax yeneen mbokk jullit yi nag?
Xanaa ñu ñëw ziyaare rek.
Ñu ñëw ziyaare.
Waaw. Neex na, neex na trop daal, namoon nañ ko daal. Moom la ñuy wax.
Waaw, ñu gis aussi soxna yi, na ngeen def? Da ngeen ñëwoon ziyaare. Waaw, nan ngeen gisee ziyaar bi ren?
Ah, siyaar bi moom macha Allah.
Waaw, yéen da ngeen ñëw taamu jàkkaarloog jumaa ji. Loo ngeen ñëw taamu fi?
Xanaa nu féexal suñu xol rek, féexal suñu xol rek, ndax ñun dañoo namoon Tiwaawoon, dañoo xiifoon mar, te tey ñu ñëw naan naane si mbay.
Kon tey màndi ngeen moom.
Mandi nañu, macha Allah, mandi nañu, mandi nañu.
Dëgg la, 2 at daanaka gàmmu amul, mu mel ni maanaam jullit dañ namoon Tiwaawoon.
Dañoo namoon Tiwaawoon moom, dañoo yàkkamte woon Tiwaawoon, moo tax bi ñu ne ziyaar moom dañoo teel a préparé. Presque ñun moom 7 heures la ñu jóge suñu kër.
Foo leen jógee yéen?
Ñun Pout lañ jógee.
Pout ngeen jógee?
Waa dëkk bi.
Ah, xodda ba, waaw, ci booru Pout la, booru 50. Mais dafa mel ni daal ziar bi sax dafa nuroog gàmmu. Seetlu leen.
Ziyaar bi moom comme gàmmu la niru moom. Waaw, ziyaar bi moom comme gàmmu la niru moom. Moom ku teew Tiwaawoon ren ji sax.
Man la ni mu demee ren moo raw gaam, ndax embouteillage bi ma gis.
lii Waaw, te tey nit ñi dañoo kontaan. Waaw, yoon wi xat na, waaye taxul nit ñi dañoo kontaan bi ñu ñëwee Tiwaawoon moom.
Ñibbeegu leen?
Ñibbeeguñu moom, ñu moom dañuy toog ba rek.
Doyalagu
Déedéet, doyalaguñu moom.
Ndeysaan, dégg nga soxna yi nee nañ doyalaguñ, nee nañ doyalaguñ. Ndeysaan, duñ doyal mukk ci Seydi Hadji Malick Sy. Ah, vraiment duñu doyal. Ñu gis nag fii barrage lañ def fii, vraiment jël ay dispositions yoo xam ne yu particulières, ah, pour des mesures de sécurité. Ma ne ko ay mesures de sécurité, gis nga barrière bi ñu def fii, vraiment ñu def fi benn barrière pour sécuriser vraiment espace bi. Loolu tamit am na solo trop, seen liggéey rafet na trop, ñu ngi kontaan bu baax a baax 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 ci yéen. Alors donc mën nañu génnaat Dem xool ci ginnaaw.
Ñii ñooy waa Jamaatu Nuur. Wóor na lu si waay def rek si jàkka ji nga ko defal. Ñëw leen, sëñ Babacar Sy Mansour mag ñee ko fi teg de. Waaw, papaam mooy borom jinne yi, mooy bay baram bal xaw mi. Moom la ñu uufal baayam, moom la ñu uufal baayam, ma nga sa ginnaaw baayam. Boo duggee si jumaay maam Alaaji Malick, boo ziyaare maam Alaaji Malick, ziyaare nga sëñ ba sëñ Mansour su mag ma, moom la ñu woowee bal xaw mi. Kon nag jumaa ji sagu daayira bi la, sagu diina ji ñëpp la. Ndegam sëñ Muntaxa moo yëkkati 100 millions def ko si. Waaw, kon nag mag ñëpp pus nañ ba fa leen Yàlla yamloo, foofa la leen Yàlla yamloo. Moom nag fa mag ñi tàmbalee foofa la doore, fa mag ñi tàmbalee la ne la mag ña mago la mag ña naaloon. Waxuma de fa laa yem de, waaye danaa si yokk. Waaw, ba fa ma mën a yem. Kon nag jàppale ko mooy jàppale suñu bopp. Kon nag waaw, kon nag sëñ Babacar Sy Mansour moom maanaam sagu jullit ñëpp la, parce que dañ koo defar bu yàgg. Waaw, papaam ak papaam mooy sëñ bi abi sëñ Babacar Sy Mansour, papaam mooy sëñ Mansour mu mag ma. Mook sëñ Babacar Sy ma mook sëñ Babacar Sy 7 fan lañ rawante. Waaw, 7 fan lañ rawante. Ñoo ngi ko uufal maam Alaaji Malick, ñoo ngi ko uufal sa wetu baayam, sa wetu maamam, sa wetu papaam lañ ko uufal. Waaw, kon nag sëñ Babacar Sy Mansour sagu mag ñi la. Taalibe Seex nag dafa war a sagal boppam. Waaw, Tiwaawan nag ku fi ñëw gis lu mel nii nga dem nan yow mii dëgg-dëgg taalibe Seex nga te sa dërëm demu si, boo demee war ngaa yees lu waat. Lii nag sagu jullit ñëpp la, rawatina ñun taalibe Seex. Ñun nag lan lañ am? Li sëñ Babacar waxoon rek, juróom yii moom lañ fi am. Waaw, juróom yii: sunu daayira, sunu tarixa, sunu métier, sunu yoonu Tiwaawan, waaw, beneen bi, waaw, ak sunu diine. Waaw, kon nag lii bëri ga si mbaltal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Wallahi ku si jaayante def sa dëwër, wallahi la hazim, billahi wala la hazim, da ngay dellu, da ngay avancer rek, mais doo dellu ginnaaw. Waaw, sëñ Babacar Sy Mansour nag moom Yàllaa ko.
Am na lu waxoon ci jinne yi de.
Waaw, kooku mooy borom jinne yi. Waaw, kooku mooy borom jinne yi. Kooku kenn xamu ko. Ba mu demee lañ ko doog la newoon sa baayam nag moo ne si moom mii. Sëñ Babacar Sy Mansour li topp si ginnaawam te gisu ko te kenn gisu ko moo ëpp ñii, moo ëpp ñun ñii julli, ñun julli, ñun ñu topp si ginnaawam la si ginnaawam te kenn gisu ko moo ëpp fuuf. Boo gisee rek nga xam ne du nitu neen. Kon nag.
Mais ziar ren bi de dafa mel ni gàmmu.
Way, daa laa daw me kii, daa laa daw me. Nit ñi ñun ñoo namoon Tiwaawan, dañoo namoon Tiwaawan. Waaw, mais nag lépp xam nañ li ko waral te Yàlla da ko see ndamal, da ko see jox ndam. Ndam lim ko si jox ñëpp xam nañ ko. Waaw, li ñëw tënk ñëpp, ku nekk di wax, waaye ba dëgg ñëwee ñëpp a ko yëkkati, mu am ndam ci kaw ñëpp. Waaw, tey nag dañu fi de, waaye ñaanam dal na de. Mais ku gis ziyaar bi, ku gis ziyaar bi, boo ñëwul bu déwénee war ngaa yeesluwaat. Jumaa ji ku si deful ren, déwén doo si def, incha Allah. Waxuma la gaamu, waaye gaamu ren yi jël julli ñu la si jiite. Jumaa ji moom kum raw moom raw na la rek. Waaw, jumaa ji moom ku xoolee ba mu raw la ren ji, ziyaaru ren bii, bu ziyaaru ren bii da ngay photo, da nga naan su ma yëgoon. Kon nag lu si waay def doo ko réccu.